Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Ginnaaw bu ma leen kontaane, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi fete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy daw li bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte leen toujours ak contentement suñu waree jàkkaarloog yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa da, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb. Mor Diouf, Diouf production, nee naa la l'homme des événements, waaye l'homme des révélations. Heure bu duggee arène nationale, macha Allah, day yëngatu. Tey mu ñëw ci ñaari xale yoo xamante ni nee naa la ay révélation la, mais ay crème mu làmb lañ, parce que suñu fa bëree mu neex, suñu feccee mu neex, buñ duggee ci géew wane seen bopp. Muy Meuse doomu jàmm gën si Kambaaw, mais dafa war a bëgg ki nga xam ne mooy mbir mi bu Yoof. Mu nekk combat boo xamante ni combat revanche lay doon, parce que mbir mi fii la mujjee jàmm gën jaan fi dérangé. Ñu gis ne boobu ba léegi moom aussi mu année blanche. Tey mu ñëw ñëwaat ñëwee ci mbir mi ak saison bi ni mu méttee, xale yi ni ñu tàngee, nga ni foofu nga dugg ziar.
Waaw Feuz, ñu ngi lay fay. Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Waaw, di ñaanal sam papa, Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal bépp baay, di ñaanal sama yaay tamit, Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal bépp yaay. Waaw, di ñaanal ñëpp way dawlu yëpp, maa ngi leen di ñaanal. Waaw, ñu caabi féete ginnaaw, waaw, ñu nekk si lal hôpital yi, di leen ñaanal jàmm. Waaw, maa ngi nuyu mère Fat Ndiaye bu baax, sama yaay la, sama xarit la, sama lépp. Waaw, di nuyu tamit sama waa famille bu baax. Waaw, kon nu ma ko doon waxee rek, comme sama côté papa ak sama côté yaay, waa Fuuta, waa Culen, waa Gudude, waa Agnam, Wuro Sogi, ñëpp bàyyi ma kenn, Kaolack, waa Gambi. Waaw, sama mbokk papa yëpp maa ngi leen di woo bu baax, di leen nuyu. Di nuyu tamit sama mbokk yaay waa Casamance, waa Sédhiou, waa Ziguinchor, Vélingara. Waaw, comme noonu rek, di nuyu tamit, waaw, di la nuyu sa caméraman bi Souleymane, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu tamit sama waa staff bu baax, staff Meuse bi, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, boo yëpp, di nuyu tamit waa jàmm gën Sicap Mbao, bloc 16 bi, di nuyu sama waa écurie, di nuyu sama staff, di nuyu tamit suñu maire, waa koñ yi yëpp, waaw.
Am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyoon tey mbokk internet yi ba pare, ñu gis daaw nga année blanche ñëwoon mujj ci nga xam te ne mooy Caatu Fass, blessure téye woon la.
Waaw, loolu mun nañ ne weesu na quoi, munuñ nekk naan blessure sax moo tax ñu daanu, mais xam nga rek, bésu ñàkk bésu ñàkk la. Waaw, sportif lañ, dañ doon dem di bëre, suñu borom du ñu may ñuy daan. Tey bu ñu daanee, xam nga duñ saltel. Waaw, defet victoire kenn mooy loolu. Waaw, mais nekk nañ si, faju nañ si tamit. Waaw, alhamdulilah quoi, waaw.
Nga ñëw duggee sa saison ak ki nga xamante ne mooy mbir mi bu Yoof. Gis nañ ni moom tamit mu bokk ci révélation yoo xam ne làmb mi ngi koy bàyyi xel. Pourquoi nga def choix bi, wala dañ la ko propose, Mor Diouf kii?
Non, maa moom waroon nañ bëre depuis saison passée quoi, mais amaana amoon na ay gàllankoor yu ko yàq quoi. Waaw, dañoo war a bëre rek, ñu war a bëre. Waaw, moom xam na sax lu tax maa moom suñ combat taxaw, am si lu ma jógee, loolu kese la. Mais maa moom bokkuñ daray làmb, maa ko ëpp coow làmb, maa ko gën a saf mbër, maa ko gën a nekk mbër. Waaw, te heure si le 28 incha Allah si lay doog a comprendre na ko waar.
Mais lan mooy gàllankoor? Mais xam na ni man ak moom du làmb, te nga xam ne mbir mi, yow xam nga ni mbir mi mbër.
Waaye Feuz, yow mbër la, waaw, mbër la, nangul nañ ko mbër la, mais yéen tamit xam ngeen barki alxuraan doo leen ay ngaaka, xam ngeen mbër dëgg. Amaan tey jii nii làmb jee ñu jugee rek, xam nga rek, waaw, mbiru suñu borom bu doon maanaam génn nañ si, xam nga rek, tey jii duñ taxaw sax di wax ay waxu mbir mi.
Léegi mbir mi lan moo tax taxawoon, da ngaa ragaloon mu daan?
Non, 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 ñun ragaluñ loolu. Mbir mi amul lenn lu ñu sóoraale si moom, amul lenn lu ñuy bàyyi xel si moom. Du bëre bi, du xeex bi, du fit bi, du nekk mbër bi, amul lenn loo xam ne mu ngi si moom, ñun ñu ngi toog di ko xalaat si moom. Du même budul moom sax, mbër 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 ngay takk ngemb nga nekk góor, amul lenn lu ñuy toog di ko xalaat si yow wala ñu lay bàyyi xel.
Xam naa ne da fit fitu géew, xam nañ ko ci yow, bëre bi tamit mi ngi ci yow, mais xale bi ngay bëreel, est-ce que umpale woo?
Non, non, xam naa ko quoi, xam non, seetaan naa ko. Seetaan naa ko, seetaanaat naa ko, xam naa ko bu baax. Peut-être moom moo ma umpale, moom moo toog heure bii nii période, moom moo toll si période moom di xam man maay kan. Waaw, moom maîtriser nañ ko bu baax. Waaw, te le 28 incha Allah lay comprendre moom maîtriser nañ ko. Waaw, te ñu ngi ñaan Yàlla nag mu suturaal ñu. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla mu suturaal ñu rek, may ñu ndam.
Lan moo koy daan?
Waaw, entraînement, entraînement kese. Man sama làmb si entraînement laa koy teg. Boo laajee ay promoteurs yu bëri, Mor Diouf yàlla na yàgg na ma topp période boobu, ma ne ko bëréew ma. Lu tax bëréew ma? Ne leen aw ma entraînement, parce que période boobu maa ngi am si lu ma nekkoon rek la ko ba ñëw.
Entraînement bi nekk gu foon moo tax jëlu moon làmb. Man sama lépp entraînement laa koy teg. Entraînement mooy première gàllaaju mbër, entraînement mooy première secret mbër, entraînement mooy lépp. Après lu si des nag après la, waaw.
Moom tamit nekk na mbër boo xam ne macha Allah du ñëw arène nationale ba ñu kim. Toujours bu ñëwee day indi état de forme, te gis nañ ni macha Allah yaa ngi ci état, ñu xaar sa xeex.
Lépp la man xaar leen si lépp. Làmb ji nii nii wax naa ko keroog, nee naa ko négocié wu ma si. Waaw, foowu ma si. Waaw, lépp lu làmb ji laaj incha Allah si jour boobu noonu dañ koy def. Bu laajee xeex dañuy xeex, bu laajee bëre dañuy bëre. Mais moom lu mënul ñàkk ba mënul ñàkk dina xeex dina bëre. Waaw, incha Allah.
Yaa ko promettre loolu?
Non, loolu moom mënul ñàkk, dina xeex dina bëre si kàttanu borom bi.
Kan mooy njëkk a dem?
Waaw, dégg lu ma la wax yow fë seetaan nga samay làmb. Barke alxuraanu karim, man damay taxaw suñu signature wax xam nga rek, mais bu rafaali tàkkee rek ba rëy xoolal mooy loolu, dañuy xool fu ñuy jàpp. Wallaahi azim, man góor du dox sama kaw. Billaahi wallaahi tallaahi, góor du dox sama Non, waaw, ñun seetaan nañ ko, seetaan nañ ko, seetaan.
Góor du dox ci kaw mbir mi. Dóor bu daanu bi nga koy nappee.
Non, nappewuñ ko dara, loolu làmb la woon rek. Waaw, amaana noonu la ko suñu borom tuddee woon quoi si moom quoi, dañ koy ñaanal quoi, loolu maanaam yóbbu dàq ayam quoi, mais nekkul loolu la ñuy natt. Waaw, ñun suñu entraînement lañ nekk, si lu ñu war a nekk la ñu focus, nekk ak suñu coach, suñu waa écurie, ñoom Paate, ñoom coach Jazz, ñoom Rebo, ñoom Zo, xam nga, ñoom kii Demba Marega, ñu ñuy teg lu métti ay coach Sadio, ñun foofu la ñuy wekk suñu lépp, mais pas leneen ay si ay combat am déedéet. Loolu parce que passé na, lu passé passé na, tey jii kenn xamul luy xew ëllëg. Waaw, kon duñ jël ay passé am naan dañ siy natt ñun suñu combat, non, waaw.
Kon daal mën nañoo xaar lépp le 28 décembre.
Lépp lay am, lépp.
Combat spécial ngeen
Feuz, non, ñooy bëre grand combat. Yow xam nga naan jàmm gën dañoo. Ñun mooy loolu, ñun waa jàmm gën duñu cof bis. Ñun bis dañ koy jox lu moom, bis dañ koy jox gëddam, bis dañ koy jox àqam. Ñun dañuy jaay suñu bis, dañuy jaay promoteur bi sax day kontaan si ñun. Loolu moo tax promoteur bëgg waa jàmm gën. Ñun lépp luy taaral bés dañ siy nekk, waaw.
Kon daal ñu paree ne mbir mi moom bu jour ba bu ñëwee léegi moom lan la am ci la.
Moom xanaa mu ñëw am lu mu joxe ndànk rek daanu dem yoonam parce que ñoo ko gën a soxla.
Loolu moom du la ci bàyyi.
Non, Feuz heure yi nii ñun làmb dañuy làmb, maanaam làmb bi làmb wedd tuuma la. Te kuy wedd tuuma wax waru la, liggéey moo la war. Heure bi fa lañ toll.
Nga yaakaar ne mën ngaa fay bor.
Waaye dañuy fay lépp nga naan ma lan. Barki alxuraanu karim. Wax naa ko keroog, nee naa ko bii du yooyu de. Waaw, fii du foofu de, te kii du ñooñu. Waaw, bii meuse la. Waaw, gën la dof gën la pàcc. Waaw, noonu la demee.
Am na solo, mais gis nañ mobilisation bi nga xam ne mooy topp ci ginnaaw mbir mi buy ñëw, macha Allah. Am na xale yoo xamante ni bu ñu duggee arène nationale da ngay xam ne ñii seen waa dëkk jàppale nañ leen. Fan nga toll ci wàllu mobilisation? Parce que Mor Diouf aussi loolu mi ngi koy
Waaw, yow Feuz, ñun banlieue lañ dëkk. Ñun banlieue lañ dëkk, jàmm gën lañ dëkk. Ñun jàmm gën, ñun xolal deret bi day daw. Ñun boo laalee muusu jàmm gën sax yow laal nga ñu. Ñun jàmm gën dañuy sot. Ñun jàmm gën Sicap Mbao fii, Kaar bi Njaay, Fora, Sam-Sam, ay guy ga Telimaam Jaara, barki alxuraanu karim, seen doom bu xewle dañuy jug dooleel ko. Ñun maanaam mobilisation maanaam dañ koy wax ñeneen, mais pas ñun waa jàmm gën. Waaw, mais ñu ngi leen woowaat si waaw mobilisation bu baax, ñu ñëw jàpp si ticket bu baax. Xam nga ñoom am na ñu leen di jëndal ticket, ñun amuñ ñu ñu jëndal ticket. Ñun booy ñooy jënd suñu ticket mobiliser. Mobiliser yu ñuy def yëpp mosoo dégg mbër jàmm gën bu taxaw ne autorité bii moo ma jëndal bolok wala moo ma defaral nii. Booy
Seen problème ak autorité yi tamit.
Ah, autorité Maanaam ñu ngi dem, ñu ngi dem.
Yéen a ngi dem.
Xam nga nit moom boo nekkee si li nga war a nekk, waaw, li la war rek ngay am. Tey jii ñun ñu ngi suñu entraînement, ku ñëw dimbali ñu suñu entraînement nga ñu ñëw fekk dimbali ñu ñu dem. Ku ñëwul tamit ñu ngi si lu ñu war a nekk ba keroog dara di ñëw, waaw.
Mën a ñàkk, macha Allah, am na solo, mais làmb, tolluwaayu làmb ak révélation yi, xale yi ku la mujjee judd ëpp la coow, mës bokkoon ci ñooñu ci meeg bërëm yi ak dugg biir làmb bi, léegi nan nga gisee tollu?
Waaw, noonu la làmb. Xam nga lépp rek loo gis àdduna moom changement da see baax quoi. Lépp loo gis da ngay ñaan évolution am si. Tey jii loolu gis nañ dafa nekk méthode boo xam ne même si TikTok yi sax loolu daf see bëri quoi. Mu ngi jaay promotion làmb yi, mu ngi jaay mbëri, am na mbër yu bëri TikTok bi waaw joué na seen carrière bu baax. Waaw, lu bëri tamit si la bokk, te loolu tamit dañ siy kontaane bu baax parce que bis dafa war a yaaññ, bis dafa war a rafet. Amateurs yi loolu la ñu bëgg si mbër. Tey jii da ngay gis am na ñeneen ñoo xam ne mun nañ la bañ a xam, mun nañ la bañ a gis, mais à travers TikTok bi rek mun nañ gis sa image rek ñu bëgg la fa. Te man genre cas yooyu man waaw daf may dal lu bëri. Waaw, tey ji am na plus de centaine de personnes yoo xam ne maa ngi déggante ak ñoom te musuñ gisante.
Waaw, te loolu yëpp si TikTok bi la amee. Waaw, dañ leen di ñaanal jàmm rek, ñu xam ne àdduna moo mel noonu quoi, waaw.
Sa premier grand combat, est-ce que diisul?
Non, ñun bàyyi grand combat ak premier combat lañ yamale de. Barki alxuraanu karim, grand combat ak premier combat lañ yamale. Parce que boo bëree grand combat bi, mun nga ñëw amaat deuxième combat wala troisième combat, sans dépense journée yi. Ñun xam nga la moo ñu ñor, nañ bëre, nekk suñu entraînement, ñu bëre di daan. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, loolu kese ñu ñor, mais pas ay grand combat wala ay spécial wala affaire yooyu, parce que ñun loolu gondiwuñu. Ñun métier bi maanaam dañ kaa bëgg quoi, amour moo ñu si bàyyi, waaw.
Am na solo. Looy tàggatoo ak mbokk internet yi ak lan nga may yóbbanteel mbir mi?
Non, mbir mi moom na waaj rek, aw ma leneen lu ma koy yóbbanteel, dama koy ñaanal jàmm. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax. Waaw, na waaj quoi, parce que làmb la quoi, ñooy mayante xaalis, duñ ay noon quoi. Waaw, na waaj lu mu war a waaj, ñun ñu ngi waaj li ñu war a waaj, te ñu ngi ñaan Yàlla nag si bur jour ba Yàlla suturaal ñu. Waaw, Yàlla kattanal ñu, mais ñu ndam si kawam. Waaw, ndam bu set wicc. Waaw, loolu la ñuy ñaan quoi. Waaw, ñu ngi woo waa jàmm gën Sicap Mbao bu baax. Maa ngi woo waa famille Ndiobène, man ñoo ñooy sama famille quoi, famille Ndiobène. Maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Mortala. Mortala, yow moom da nga war a jàpp si combat bu baax. Ay ñoom grand Karim Diop, ñoom Zeus. Waaw, Zeus sax moom bëggul ma koy tudd si affaire yi quoi, mais maa ngi jégalu quoi. Ay ñoom Serigne Diop, waa ay ñoom Maram, ñoom Amdi Moustapha, ñëpp di nuyu seen jabar yi, jabar Ndiobène ñëpp, di leen wax làmb ji seen làmb la. Di nuyu tamit sama staff bu baax, ah booy ay ñoom Deef, xam nga, ñoom Yaya, ñoom Lan Chris, xam nga, ñoom Fall, Ahmed Dieng, Abdoulo, xam nga, Malaka Ñaas, Papa. Waaw, dama waaw nañ ko ñaanal tan quoi, Papa. Waaw, sama lépp la quoi. Waaw, heure yi dafa xaw a jagadi quoi, mais ñu ngi koy ñaanal tan. Waaw, ay ñoom Alu DG bi, ah waaw, ñoom Fall président bi, ay ñoom Zobu xees bi, ñoom Malaka. Waaw, di nuyu ñoom ñëpp, di leen woo si làmb ji quoi, ku lim juum quoi. Di nuyu tamit, waaw, grand Laay Diallo, waaw, borom Sall Zagmba bi, grand Laay Diallo, ñu ngi lay woo si làmb ji bu baax. Birane Dieng, waaw, borom siin, commerçant bu mag bi, yow tamit ñu ngi lay woo si làmb ji. Gànna borom Dubaay, ñu ngi leen woo yéen ñëpp ngeen jàpp si ticket bi. Waa yalmin bi Caat Fora, yow dofoo, ñu ngi lay woo si ticket yi, Caat Fora. Waaw, Siteu, ñu ngi lay woo si ticket yi tamit, ngeen ñëw jàpp si bu baax. Waaw, di woo tamit autorité yëpp ñu ñëw jàpp si ticket yi. Waaw, di woowaat sama waa famille tamit, sama bàjjen yi, waaw, sama rakk yi, sama yaay yi, sama umpaañ yi, sama nijaay yi, waa Casamance, bàyyuma kenn, sama waa ASC Sporting. Waaw, gis naa seen taxawaay, nañ jàpp bu baax sama waa ASC Sporting. Di woo tamit waa Supapay, waa Jiringoor, waa Real, waa Teranga. Waaw, non, Real man katal man merengue laa nag, mais waa Real ASC bu nekk Ziguinchor la quoi. Waa Real Jiringoor, xam nga, Ascaps, waaw, xam nga, waa Teranga, Supapay, Boulevard, Lyndiane, Karantaba, waaw, Kansala, bàyyi ma ñëpp, ASC yëpp ñu ma wër ñëpp. Waaw, sama ASC maa ngi gis taxawaay bu baax. Sama nijaay ñu ngi siy jàpp bu baax ak sama umpaañ yi. Waaw, ñoom seeni sama staff bu nekk tamit Ziguinchor, xam nga, ñoom Is, ñoom ñëpp ñu ngi leen di waaw woo tamit, ay ñoom Albert, xam nga, ñu gën a jàpp. Su ma limee du ma jum sax, mais naa am ñu ma dul lim quoi. Waaw, mais lim daa métti, mais Casamance bi daal bàyyuma kenn. Monsieur le maire tamit Bada Bay, ñu ngi koy woo tamit, ay ñoom Samat, xam nga, ñoom ñëpp ñu ngi leen woo si ticket yi. Kémo, Kémo borom Sicap, le grand patriote Kémo, waaw, yow bolog lañ la sas sa jabar tamit, waaw, ñu ngi ko si woo tamit, moom tamit Kémo, ñoom ñëpp ay patriote lañ. Waaw, waa Fora tamit maa ngi leen woo, ku si mel ni Papa Sina Lay Pata, waaw, Tafa Canta, ay ñoom Zee bu ndaw, bàyyi ma kenn. Di woo tamit waa mafia Jembere bi, waa teppi gi bi, xam nga, ës bi mafia yëpp maa ngi leen woo, waa wis si ndox, waa Télimaam Jaara, waa Malik, xam nga, di leen woo ñoom ñëpp, waa Kër Massar ba Buun Yëmbal, xam nga, ñu ngi leen woo bu baax si làmb ji. Waaw, di ñaanal tamit daa am suñu nit yoo xam ne ñu ngi si biir. Waaw, duñ tudd seen tur quoi, mais ñu ngi leen di ñaanal, waa caabi féete leen kanam ba si lu ñu nekkoon. Waaw, mooy loolu. Waaw, di nuyu tamit, xam nga, staff bi encore. Waaw, di leen wax ñu gën a jàpp. Waaw, di ñaanal tamit sama bàjjen yu nekk Kaolack, ñam Mère Fall, xam nga, yaa accaa, ñoom ñëpp su ma limee du ma juum quoi. Waaw, di ñaanal tamit Caatu Kanda ndam, daa am combat le 20 décembre. Di ñaanal tamit mbër jàmm gën ñëpp, ñu si am combat Yàlla may leen ndam, ñu si amul combat Yàlla may leen combat. Di nuyu tamit Ibrahima Ñaa, waaw, di nuyu waa tepp ki bu baax, ay ñoom seen daaba, xam nga, ñoom Bas, yeneen booy Laay Sarr, xam nga, ay ñoom John Seer, di leen woo ñoom ñëpp si làmb. Di woo tamit waa jàmm gën Sicap Mbao bi yëpp, boolog siège bi. C'est que waaw, lim moo métti quoi, boo limee di nga lim ñi doo xam nga motal ñee, ay ñoom kucon, xam nga. Waaw, mais waaw, ku déggal sa tur rek na comprendre nit a motul, mais ñu ngi leen woo si làmb ji bu baax. Waaw, premier grand combat la, soxla nañ seen taxawaay bu baax a baax, waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, Dioufy Production moo ko woote ci arène nationale le 28 décembre lay doon, ci diggante mbir mi bu Yoof ak ki nga xamante ni mooy Meuse. Mais am na yeneen i journée yoo xamante ni ci décembre bi, macha Allah, décembre bi yëpp ay lamb yu neex la am. Mais Bachir Shop fële nga xamante ni mooy Ridis, nee naa la gaynde foofu am na yoo xamante ni nii, macha Allah. Mais maa ngi lay bëggee bu baax, di la ziar, di naan close mool yi foofu lay baaxee 28 moom.
Waaw, Basir Shop, yow kese warulaa solal, daf ñoo war a solal ñun tamit. Waaw, ak Fadilu Shop tamit mu ngi ñëw, yéen ñëpp. Waaw, mooy loolu, ay ñoom Bamba Choose, Idéal Choose. Waaw, Abdou Seck tamit, tarkindaa bi, Abdou Seck. Waaw, Abdou Seck, ñu ngi lay woowaat si làmb ji bu baax, di la woowaat si ticket bi, xam nga. Waaw, ay ñoom Malaaxa Couture, ñoom Ñaas Couture, xam nga. Sama siga mbay bi, ñaanal leen ko mu am tan waay papa, billaahi dama kaa namm torop, billaahi. Waaw, dafa tawat quoi, xam nga rek heure yi tawat yi mooy loolu quoi. Waaw, ay ñoom is, xam nga, ñoom Siteu bu zik. Waaw, ñoom tamit, xam nga, ñoom kartel. Waaw, sama gars yi quoi, waa Ziguinchor bi yëpp, waaw, ñu ngi leen waaw soxla, waaw, di leen nuyu bu baax. Waaw, mooy loolu, waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, Bachir Shop depuis Ridis, nee naa la yow bàyyi doxalal rek élément Thierno Ibra Faty bi, incha Allah jàmm rek.
Birane ñaa tamit, Birane ñaa, waaw, ñu ngi koy woowaat si làmb ji bu baax, ay ñoom Grand Tafa Silla, xam nga, ñu ngi leen woo, waa ASC Montagne, waaw, section féminine bi ñëpp ak dirigeant yi, bàyyi ñu kenn, ay ñoom Karim Cissé, Djibi Dieng, ñoom Abdou bu mag, xam nga, ñoom Ibou Diop. Waaw, buñ limee rek duñ motal, mais ñu ngi leen woo bu baax ASC Montagne, waaw, di leen ñaanal jàmm nag.